Alioune Sall kon moom it dem na nii.
Nee woon na plan.
Alioune Sall léegi la sama xel dem ci Alioune Sall.
Déggoo man la natt.
Ak Ngagne Demba Touré.
Natt du sax.
Ngagne Demba.
Ngagne Demba Touré.
Man Alioune Sall suñu ministre de la communication bi.
Non, wuy ma, nattu. Nattu moom fu ne am na fu ko Yàlla di yemale.
Waaw, dëgg la.
Waaye Diomaye, programme yi nga xam ne Sonko taxawoon nañu askan wi maa ko moom, maa ko fi indi. Ñun boobu baaxul ci ñun. Na leer, boobu moom dañoo war a tàggoog moom ci saa si.
Bokk na ci 1% yi.
1% yi, xaalisu sàngara seeg xaalisu pari foot yeeg yooyu yëpp dañoo war a araam ñun, waratuñ ko jege, waratuñ ko laal. Na delloo mbir yëf ña fi remplacé fañ ko bàyyi woon, na ko fa delloo.
Bien sûr.
Bàyyi ñu 1% yi ñu koppar di ñu xëcc nii, taxi yi ci port bi yi ñu yokk yëpp na ko dindi. Téléphone yeeg yi ñu ci tegoon yëpp na ko daal di dindi ci saa si. Même bu nuy mëq suuf, loolu jariñu ñu dara, parce que xoolal impôt yi ñu teg, 1% yi lan lañ jariñ?
Dara.
Doo ko delloo fa mu nekkoon. Liggéey kay bu yemee tëdd moom tëdd tane ko. Kon na delloo mbir ya fa mu ne woon. Programme yi Sonko na ko jël booleeg Sonko yi, buy def passation de service ñu boole ko programme am jox ko mu dem.
Ñu am lu
Mu xaar Yàlla moom Diomaye mu wuti programme boo xam ne bu mu bokk ak yii moom, bu mu ko fi bàyyi moom. 1% yi lu war a deñ daar daar la.
Waaw, dëgg la de, 1% yi de moom.
Daar daar la, parce que nit ñi ñoo sonn ci loolu. Impôt yi bari yi dafa war a deñ. Kër yi ñu dugg leen comporter ay impôt, patente yi ñu yokk dafa yëpp a war a deñ daar daar. Mbir ma dellu fa mu nekkoon. Moom nag mu doo ko commencé indi leneen, te yooyu bu mu ko laalati, parce que yooyu jëriñu ñu dara, daf ñuy sonal te indilul benn njëriñ réew mi.
Noonu la amee ñu koy dëggal di wax ni 1% yi dafa war a deñ ak dossier ASER dafa war a leer, 5 milliards yi ñu doon séddale. 5 milliards yi ñu doon séddaleek yooyu.
Moo tax man xaw ma ban frontière la ne. Nee woon naa ko tendance yi bu commencé kii tem nga dem, te xam nga affaire yi mu ngi commencé wëlbatiku. Mbir mi mu ngi commencé, Sonko bi ko waxoon defoo dara dem na.
May mën a jiyee ndeysaan.
Voilà, maire bay mën a ji xoolal.
Mais Diomaye lu garaaw la def ah.
Non, li mu def moo garaaw. C'est-à-dire que ñoom te dama maa ngi dégg ñuy véhiculer ay message nii.
Waaw.
Ñoom tamit Pastef dañuy opposé, may opposé, dañuy jaar ci ngor gi rek maa ak ñoom. Maa ngi gis ñu ngi véhiculer message naan Sonko lu mu tudd caisse noire bee tax ñu dàq ko. Loolu xam nga ne caisse noire duñ ci dàq kenn.
Ah non non.
Parce que moom mu ngi woon ak 1 milliard ak lu topp ci poosam. Kon taxul ñu dàq ko. Buñ gëm loolu Sénégalais yi.
Refusons les manipulations.
Li tax nag Sonko dàq Diomaye, Waaw, Diomaye ak Sonko ko xam.
Diomaye yeewu ci ay manipulations.
Damay bëgg teel a dagg seen boobu. Xam ne maa ngi ñoom yëpp léegi dañuy opposé. Man ak ñoom yëpp ñoo bokk luñ bëgg. Mooy na Diomaye dem.
Opposition lañ ne.
Xam nga ñoom maa ngi ñoom bëgg léegi. Mooy na Diomaye dem. Léegi bëgg-bëgg dañ koy ànd ci ngor, man ak ñoom. Mooy nañ jaar ci ngor rek. Bu Diomaye defee lu baax nan àndandoo ne baax na. Su baaxul nañ ne baaxul. 2029 sénégalais yi dem tànn keneen. Mais bëgg fee toog naan caisse noire geek poos ba mu tudd ak la mu tudd du lool.